Di julli ci nga xam ne mooy sangab jaamukatu Yàlla yépp, waaye ñi ragal Yàlla ñépp ñag mooy seen njiit. Ginnaaw loolu, jaamu Yàlla yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral nañu ngëneelal wi weer ak li nga xam ne moo nekk ci weer wi ci aw yiw. Wa hassana alal ijtihaadi fihi bil ahmal saaliha. Yonent bi ñaax nañu ñuy góorgóorlu ci weeru koor bi, di ci def ay jëf yoo xam ne jëf yu baax la, jëf yu yiw la, min faraidin wa nawafilin, min salawatin wa sadaqatin wa baslil mahrufi wa ihsanin wa sabri ala taatillah wa imarati nahaarihi bi siyam wa laylihi bi nawafil wa du'aai wa sikri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ñaax ñun jullit yi ñuy góorgóorlu ci weer wi nga xam ne mooy weeru barkeel, weeru tedd, di ci def jëf yoo xam ne jëf yu yiw la, moo xam ci wàllu farata yi la, moo xam te jooxal lu demee ni ki nawaafil yi la, moo xam julli yi la, moo xam saraxa la, ak def lépp loo xamante ne bi njëkk la ak lu yiw la, ñu di ko góorgóorlu di ko def ci weer wi. Te xam ne weer wi loo ci def, subhaanahu wa taala daf la koy multiplier, daf la koy fundal. Yonent bi ñaax nañu ci ñuy buñ coono bi ñuy am ci bu ñuy topp Yàlla subhaanahu wa taala, ak di dundal bëccëg ak weeru koor, di taxaw di ko woor, waaye di dundal guddeem ci ay nawaafil, waaye di bare lu ñuy ñaan ci weer wi, ndax Yàlla subhaanahu wa taala da ci nangu ñaan, waaye ñuy bare lu ñuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag wa talabi laylatil qadri lati hiya xayrun min alfi sahrin, ak di xañtu ci biir weer wi guddig laylatul xadri nga xam ne wax nañ ne moo gën junniy weer yu laylatul xadri amul, ndax dana yemoo 80 at yuy tegal tuuti. Wa kaana rasul alayhi salaatu wassalaam yubassiru ashaabahu bi qudumi ramadan, wa kaana yaqul: qad jaakum ramadan sahrun mubarakun iftarada allahu alaykum siyaamah, tuftahu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuqalu fihi shayatin, fihi laylatun xayrun min alfi sahrin, man urima xayruha faqad urima. Rawahu Ahmad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na bégal ay saabaam ci dikkoog weeru koor bi laata ñëw. Yonent bi daf na leen doon wax naan: weer wi nga xam ne mooy weeru koor day dikkal na leen, mu nekk weer woo xam ne weer wu ñu barkeel la. Yàlla farataal ci yéen ngeen woor weeru koor woowu. Weeru koor woowu des na ci ubbi bunti aljana yépp, waaye des na ci tëj bunti sawara yépp, waaye des na ci jéng seytaane ba nit kenn ku nekk doo lay seytaane, ndax seytaane du am ci yow aw yoon. Boo sàgganee kay yaa sàggan te sàggan ak bopp, waaye bu ci tàqal kenn. Yonente bi ne leen guddee ngi ci goo xam ne moo gën junni weer wu guddi googu amut. Waaye yonente bi ne leen képp koo xam ne xañ nañ ko yiw wi nekk ci biiru weeru koor, bu xañ dee am daal, kooku mooy ku ñu xañ dëgg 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 nag. Ahmad moo solo hadis boobu. Wa sawmu min asbaabi duxulil muslim janna. Koor bokk na ci sabab yi nga xam ne mooy tax jullit bi dugg aljana. An Abi Umamata radiallahu anhu qaal: ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu lahu. Jële nañ ci Abu Umama, yal na Yàlla gërëm ko, ne dama wax sa dikkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bés, ma ne ko: murni bi amalin yadxulunil janna, digal ma jëf joo xam ne bu ma ko jëfee rek Yàlla dina ma dugal ci jëf jooja àjjana. Lu koy yonent bi tontu, daf ko ne: alayka bisiyaam fa innahu la hidala lahu. Maa ngi lay dénk koor, ndax koor de amut lu mel ni moom. Mu ne summa ataytuhu saaniyan fa qaala li: alayka bi sawm fa innahu la hidala lahu. In ma dem ba beneen yoon ma ñëwalaat ko, waxaat ko loolu, mu ne maa ngi lay dénk koor, koor amut lu mel ni moom. Ahmad moo solo hadis bi ak Nasaa'i ak Hakim. Ibadallah.
Anna Allaha a'adda lis-saa'imiina ajran aziiman wa sawaaban jasiila, bal qad xassasa lahum baaban yadxuluuna minhu ilal janna, yusamma baabu rayaan. Jaamu Yàlla yi, mbokki jullit yi, ñu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala kat dafa préparé ñiy woor yool boo xam ne yool bu màgg la, waaye préparé leen yool boo xam ne yool bu bari la. Li fi nekk kay, jagleel na leen benn bunt boo xam ne dañ ciy dugg ëllëg dem aljana. Bunt boobu ñoo ngi koy tuddee Rayaan. Nee na way woor yi bu ñu duggee ba jeex, fekk ñuy woor, dina leen: "Ayna saa'imoon, ayna saa'imoon, ana way woor ñi, ana way woor ñi?" Way woor ñiy dugg. Bu ñu duggee ba jeex nag, dañuy fermer bunt ba, keneen ku dul kuy woor du ca dugg. Kama sabata zalika fil hadis, comme noonu lim saxe ci hadis. Wa huwa fursatun kabiratun lana bi an natasawada bis saadi taqwa, is wa tasawadu fa inna xayra saadi taqwa, wa taquni ya ulil albab. Occasion bu mag la ñeel nu, ñu mën cee yóbbulu, yóbbulu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla noon na: "Wa tasawadu, na ngeen yóbbulu, fa inna xayra saadi, naka ngeen ci yóbbal day, at taqwa, mooy ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla nag, gëm Yàlla nag, dara defatu ko. Ndax lépp lu ñuy tere, ku ragal Yàlla daf koy bàyyi. Lépp lu ñuy digle, ku ragal Yàlla daf cay nekk. Ku ragal Yàlla bu wéetoo mi nga ànd ak ragal Yàllaam, bu wéttalikoo mi nga ànd ak ragal Yàllaam. Looloo tax mu ne: "Wattaquuni yaa ulil albaab, na ngeen ma ragal yéen borom xel yi." Fajtahidu ibadallahi fi siyaami wal qiyaam. Yéen jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu ci taxawaay bi ñuy taxaw guddi di ko naafila, ak taxawaay bi ñuy taxaw bëccëg di ko woor. Faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam ne: "Man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi." Képp koo xam ne woor na weeru koor googu, waaye dara defu ko, dara taxut mu def ko lu may gëm Yàlla subhanahu wa taala, dara taxut mu def ko waaye sàkku tiyaaba Yàlla subhanahu wa taala, Yonent bi nee na kooka day daañu ko jéggal la mu jiitalan ci ay bàkkaaram. Te kenn ku ne bëgg nga la nga jiital ci sa ay bàkkaar, Yàlla jéggal la ko, ndax lu moom la ñuy sàkku. Wa qaala: "Man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi." Ne képp koo xam ne taxaw na weeru koor, bu njëkk ba ne képp koo xam ne woor na weeru koor, bii na mu ne képp koo xam ne taxaw na weeru koor, liñ ci nam di naafila weeru koor. Ba nga taxawee ci weeru koor di naafila ba weeru koor wi jeex, danga koo def ngir gëm Yàlla, waaye danga koo def ngir sàkku tiyaaba. Yonent bi nee na Yàlla daal la jéggal la nga jiitalan ca say bàkkaar. Wa qaala: "Man qaama ma al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layli kull." Yonent bi nee na képp koo xam ne dafa taxaw guddi di naafila ànd ak imam ba imam jeexal lam naafila ba wàññi ko ñibbi, Yonent bi nañ ko bindal yoolab ku taxaw guddi gi yépp di ko naafila, te boobu yool lu am solo la. Kon wajtahidu fi qiraati kitaabillahi. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: "Man qara'a harfan min kitaabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asri amsaliha." Nañu góorgóorlu ci weer wii di ci bari lu ñuy jàngat téereb Yàlla bi subhanahu wa taala, du ci bari li nga xamante ni moom la ñuy def ay zikr, du ci bari lu ñuy def ay tasbihaat, du ci bari lu ñuy def al istighfar. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Man qara harfan min kitaabillah, képp ku jàng benn araf ci téere Yàlla bi, falahu bihi hasanatun, Yàlla da lay bindal ca te jàng araf boobu, jàng ca téere booba aw yiw. Te day yemut ci benn yiw, dane wal hasanatu bi asri amsaliha, benn bu yiw ci fukk yu mel noonu la Yàlla bindal. Boo defee benn, Yàlla bindal la fukk. Yonent bi ne: "Laa aqulu alif harfun, du ma wax ne liif de, liif laam harfun, du ma wax ne liif ak laam araf la, walakin liif alif harfun, wa laam harfun, wal miim harfun." Alif bi nga jàng nee na araf la, ñu bindal la ci 10 tiyaaba. Wa laam, laam bi nga jàng harfun, araf la, ñu bindal la ci 10 tiyaaba, mooy 20 tiyaaba.
Wal miim arfun, miim araf la, muy 30 tiyaaba ju Yàlla bindal la ko. Kon walaasimu tawba wa du'a, nañu sàkkoo ci weer wi ñu ci tuub ci Yàlla subhaanahu wa taala, di ci jéggalu, waaye bari luñ ciy ñaan ndax Yàlla nangul na sunu ñaan. Li nakuna minal utqaihi, pour ñu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen di goreel ci sawara. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña muy goreel ci sawara. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. Ibadallahi, qumu ila salati yarhamukumullah.